Ban yëg-yëg ngeen am?
Dañoo ñëw, man mag laa, damaa ñëw pour soutenir Abdou Nguer ak ñu mel ni moom. Ñun Sénégal sonn nañu. Ñun lii lu nu bett la, ndax yaakaaruñu woon lii. Nguur gu bees gi waxuñu ñu woon lii. Xiif nañu, mar nañu, rafle nañu, sonn nañu. Nañ ñu dimbale, sonn nañu. Lii moo taxoon ñu naan Macky Sall baaxul, ñu jëlee ko fi. Ah, xale yi xeex ba indi ko fi moom. Nattal mag ñi, tal lu ñu lekk ak lu ñu naan. Bourse familiale yi dem na, plan Sésame amatul, nit ñaa ngi taxawaalu, kenn amul lool lekk. Lii lan la? Ñu jàpp nit ñi rek di tëj ci kaso yi pour lan? Nañ bàyyi xale yi génn. Ndax
Est-ce que du jamonoy jubbanti bi ñu toll moo tax?
Ma ne jubbanti, jubbanti ko koy def da nga koy njëkkee sa bopp. Buñ ñu rey ñun, lii xaaruñu ko woon, dañoo sonn, dee nañu, tàyyi nañu. Xale yu ndaw yi ñu jàpp leen, tëj leen nii pour lan? Yaakaaru xale yëpp tas na. Ah, ku juróon sa doom tey déggalu la, koo wax ñu ne nguur gu bees gi la ñuy jàppale, jàppale leen ba ñegg si fii. Ah, ñu wëlbati ko war jàpp suñu doom yi di leen tëj.
Mais ndax xale yi tamit dañ leen war a bàyyi rek ñuy wax lu leen neex?
Déedéet, fii kenn waxul lu la neex. Lu ñu fi waxoon rek dañ ko waxaat, dañoo fekkoon ñu wax ko, ñu waxaat lu ko raw. Fii wax wax dog moom moo fi am nag. Xanaa kay dadi kumba am ndey, kumba amul ndey, waaye luñ fi wax tey am na ñu ko waxoon bu njëkk te teewul ñoo ngi dox seeni soxla. En tant que président de la République nga saaga ko ndey di dox sa soxla, mi ngi fii ci dëkk bi te nit ñi waxuñu. Abdou Nguer lu mu wax ak ay moromam. Ah, tribunal bi heure boo ñëwee mi ngi fees dell ak nit. Nañ bàyyi nit ñi, tëj bii moo taxoon ñu jëlee fi Macky Sall. Nañ bàyyi nit ñi, ñun amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, amatuñu lu ñu faje suñuy soxla.
Lu jëm ci xaalis li nga xamante ne moo di fonds Covid 19 bi, ñu gis ni que tamit dañ ko doon joxe. Tey jii nag lu bëri ci ay nit ñu ngi fi, lu ci mel ni ay communicateurs traditionnels, ku ci mel ni Abdou Aziz Mbaye, ñoom Tange Tandian, Baba Amdi ak ñu yëngal ci wàllum santé, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ci xaalisu Covid 19.
Ma ne bu dee xaalis Covid 19 la ñuy toppatoo, bu ñu jaboo yokk kaso yi mu gën a yaatu, ndax lii def nañ koy masque, lii def nañ ko ceeb, lii def nañ ko diwlin, lekk nañ ko, rees na. Nan nu may jàmm te wut leneen.
Waratuñ ci wax.
Lu ana wax jaati? Lu nu lekk ba
xaalis bi dañ kaa
Camion ceeb yi ñu daan jël di leen ñuy rang, ñii nga jëm Tamba, ñii jëm Gossas, ñii jëm Ndiarème, ñii jëm Touba, ñu koy jox nit ñi. Masque yi koo gis yaa ngi yor juróomi masque sa poos sa jënduloo ko. Kon kan moon ko joxoon ku du état bi? Aw eau de Javel yi. Man demoon naa ba am Ma ne million du dara, tur wi rek a fi ne.
Million lañ leen joxoon, ñu joxe ay
Am milliard am jàmm ko gën. Kii ñu fal dañ ko faloon pour ñu am jàmm, ñun nday ñu mën a tëdd nelaw, waaye lekkatuñu, naanatuñu. Suba goo xëy yaa ngi jàbbante ci tribunal, loo war a def dépense nga dema ko ci tribunal yi.
Man du ma xaalis Covid bi.
Man Covid du lan? Man du ma jot naa ci ceeb bi kay. Ah.
Waaw, non, yaay booy, yow boo see ñooñu ñi nga xam ne la ñu woo, nekku ne ay ceeb ak diwlin, mais ñi nga xam ne dañoo yor ay organisation wala ay association, jox ne ay millions pour ñu séddale ko ñooñu. Mais
Ma ni Ma ni yëf yi ku ma am ndey la, ku ma amul ndey.
Séddale bi jaarul.
Séddale bi jaar na yoon, nañu bàyyi nit ñi te liggéey, nañu yokk liñ fi fekkoon moo gën nag. Yëf yi kan mi ngi bëgg a wàññeeku.
Kon ku luubal dañ la war a bàyyi.
Luubal fii kan moo luubal? Ak koo jàpp ci loxoom mu luubal? Ah, li tax ñu woo leen fi xañ na dañ leen ëpp doole.
Waaw, mais ki ci mel ni Baba Amdi, bañ ko woowee.
Kuy Baba Amdi?
112 millions, mais 30 millions la justifié, li bi justifié wu ko.
Waaye yow, kii dëkk Géejawaay, kii dëkk Géejawaay, ñaata lañ waxoon la jël?
Aliou Sall.
Déedéet, ka ca des Lat Diop. Ba ci ñaata la mujje? Ah, ay milliards lañ waxoon, ba ci ay 15 millions. Ah, ñun lii taxu ñoo jóg. Doom feebar nañu, suñu xol yaa ngi metti. Bu ñu xëyee duñu lekk, duñu naan, di rang ci tribunal bi di dem ko ñëw. Nañu bàyyi nit ñi te ñoom yaakaar leen fi tegoon, ñu toppatoo yaakaar ji nit ñi jóge fi. Koo gis muy dox tey mi nga ànd ak jàngoro. Ñun dañoo bëgg a faju, ñun maire yi. Bourse familiale bi ñu delloo sur ñu ko, social bi dellu si si réew mi. Lii moo fi manqué.
Léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg ne affaire bi jaay doole la? Premier ministre Ousmane Sonko nee na musul jàppalu kenn.
Ah, man de di gis naa man ko képp ku bokk ci Pastef moom jàppuñu la. Man de gisuma xale yi ñi doon tàccoog ñu doon fecc, gisuma ko ñu ko jàppagum de. Ñi doon toog di wax rek la ñuy jàpp nii ak ñiy tëkku. Ñi ngi tëkku Farba Ngom fuñ ko tëkkoo woon du Fuuta. Yan ko ñëw ni ko ràpp ci kaso bi. Man mii sax bu ma demee tey, est-ce que duñ ma jël si? Ah donc maa ngi nii de, dénk naa leen sama bopp de. Ah yee, bourse benn bi fi desoon Macky Sall bàyyi ko fi daal, jot nañ ko, waaye jotatuñu leneen. Ah yee. Ah, réew mi toppatoo mbay mi, toppatoo mag ñi, soo xale yi ñu am liggéey, dégg nga, ñu may nit ñi jàmm, nit ñi am jàmm. Suñu amul dara tam nañ am jàmm.
Waaye ndax dina yomb ak réew mi niñ ko fekkee nii?
Réew mi noonu ko fekk. Yaa booy xoolal bu ma tëj.
Ñu ko yaa ci télé bi jamono ji. Bi tey.
Yëpp.
Aywa, mi ngoog, mu nekkoon la maman d'Abdou Nguer, bu ñu ko mënee woowee noonu, mère bi nga xam ne dafa daal di ñëw fii ci tribunal bi tey, daal di jël si li nga xam ne mooy Abdou Nguer, waaye tamit jël si li nga xam ne mooy ay nouvelle am. Dégg ngeen bu baax a baax li mu daal di wax. Dal na ki nga xam ne moo wala boog ñi nga xam ne ñoo yor réew mi jamono ji, muy Ousmane Sonko ak Diomaye. Nee na leen réew mi metti na. Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, nee na depuis juillet 2024 ba tey fayeeku wuñu li nga xam ne mooy bourse familiale yi ba tey daal dara. Am na lu ko metti bu baax a baax a baax a baax, ndax nee na ba ñu voté lee pour Diomaye ak Sonko, nekkul woon di jaabante tribunal matin, midi, soir. Mi ngoog, Mamadou Dia, ka Abdou Nguer fi mu toll nii amaguñu ci information. Ñu ngi nii ci biti, am na ay suñu ay ndaw ñu nekk ci biir. Zeyna mi ngi ci biir, Fatima aussi, Fatima mi ngi ci biir. Bu ñu daal di amee nouvelle rek, dinañu ma ko wax. Bu ko defee ma baaxee leen ko, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre actuellement. Merci beaucoup, merci à vous. Voilà, merci pour vos cœurs. Ba tey Abdou Nguer amuñu ay information ci moom. Voilà, merci. Voilà, Mamadou Dia, waa bilaay teewoo, mais aussi li ngay def nii rek soutien la, parce que yaa ngi ci ligne bi, yaa ngi seetaan, yaa ngi tapoter aussi, yaa ngi partager, soutien la. Yàlla baax na. El Hadj Ndiaye, yàlla baax na. De rien. Ibrahima Ba ñoo faara. Voilà, ne leen ko ñaanal rek, incha Allah Abdou Nguer ñu bàyyi ko tey, ñu mën a àndandoo ñibbi. Bu ko defee ngeen mën a retrouver seen Nguer national, comme ni ngeen koy woowee chaque matin sur Source A TV ak bépp plateau bi nga xam ne moo ngi fay dem. Yàlla baax na, nañu ñaan rek. Voilà, Yàlla suñu borom bari na sutura. Ayca, merci à vous tous, merci à vous tous, vous êtes gentils. Tribunal dafa neex, dafa neex tribunal. Tribunal boo ñëwee nit ñi dañuy xuloo quoi. Waa xam naa waa Pastef ñooy xuloo nii ak waa Abdou Nguer. Yàlla baax na. Voilà, nit ñaa ngi fii di xuloo, ñii di xeex. Ce sont les risques du métier. Yàlla baax na.